Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Aouzu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bokk ji li bokki taalibi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, nuyoo bu jullit di nuyoo mbokkam jullitam, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi saahibul fadila Sëriñ Muntaxa Basiru, di ko ñaanal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi te wéral ko ba mboolem ay naalam yépp yàlla na sotti ci sagot lépp, yàlla na ko ànd ak moom. Ñu ngi baalu xaq ñépp nag, di leen baal xaq, rawatina ci weeru mag wi ñu génnee muy saxru ramadaanul mubarak. Ñu ngi leen ci ziyaare bu baax a baax a baax, di soññ suñu bopp nag, di soññu umma islaama ñépp, ñu xam ne koor moo jeex, waaye nag jaamu Yàlla jeexul. Kon nañu farluwaat, gën a takkaat suñu laxasaay bu baax a baax a baax a baax, gën a góorgóorluwaat bu baax ci li nga xam ne moo ñu tënk, muy ak jaamu Yàlla. Te jaamu Yàlla googu nag warteef la ci ku mu ci ñun. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala warloo ko ci yow, nga war koo jaamu. Ndax Yàlla borom bi subhaanahu wa taala moo ne: wa ma umiru illa li yabudu llaha muxlisina lahu diina unafa. Man Yàlla daal digaluma leen lu ngeen jaamu Yàlla te sellal jaamu gi. Mu waxaat feneen ne: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabuduni. Binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Kon mbokk yi, jaamu Yàlla googu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Su ko defee nag, mu mel ne koor moom mi ngi tàggatoo, koor a ngi tàggatoo. Kon ku mu ci ñun nag, na nga yëg ne am na lu la koor di soññee, ndax la nga taxee woon ci ay naafila na nga ca gën a farlu, la nga daan jàng alquranul karim, la nga daan jàng xasida, la nga def salaatu ala nabi, yooyu yëpp na nga ci farlu bu baax a baax a baax a baax, te xam ne yooyu yëpp dafay yokk sa tuyaaba. Te mbokk mi, bokk na ci lii tax nga am yëg-yëg, am pas-pas ne jaamu Yàlla gii nga doon def muy weeru koor, suñu borom nangul na la ko. Bu koor gi jàllee, ci ngay nattu sa bopp, nga xool ba xam li nga doon sa li nga li maanaam li nga doon saxoo ci weeru koor wi, ndax yaa ngi koy continuer ànd ko pastéef ba nga ci amoon, ànd ak pas-pas ba nga ci amoon, ànd ak yéene ja nga ci amoon. Ci loolu ci ngay tënkee sa bopp ba xam ne koor gi Yàlla nangu na ko wala Yàlla nangu ko. Waaye su fekkee ne koor gi dafa jàll rek, nga tekki sa laxasaay, tekki sa laxasaay, dootoo jullee ci ca mbooloo ma, dootoo naafila, dootoo jàng alxuraan, sa col sax danga koy changé. Yooyu mbokk yi, nañ bàyyi xel ne diine du loolu. Diine nekkul ne weeru koor dong la. Dëgg la nag, weeru koor da cee ëpp solo, da cee ëpp solo, da cee ëpp ay ngëneel, da cee yëkkati ay daraja, di sippi ay ñaawteef, waaye tamit nag di weeru yërmande, di weeru njëggal, di weeru ak jot ci sawara. Xëy na kon moom weeru koor woowu, loolu mu làq amul wenn weer bu ko làq. Moo tax moom weeru koor mu gën mboolem weer yi. Weer yépp weeru koor moo ci gën, ndax li Yàlla dajale ci weeru koor ci ay ngëneel, defu ko ci wenn weer wudut weeru koor. Ndax bu ñu gisee ne weeru koor ci la Yàlla wàccee alquran, inna anzalnaahu fi laylatil mubaraka, nee na Yàlla nee na ci guddi gu barkeel ga ci laa wàccee alquranul karim. Lan mooy guddi gu barkeel ga? Mooy guddig laylatul xadr. Guddig laylatul xadr, Yàlla dafa jël laylatul xadr mi nga xam ne suñu boroom nee na xayrun min alfi shahrin, moo gën junniy weer. Moom guddig laylatul xadr googu, te junniy weer 80 at yu teg la, 80 at yu teg nit ki di ci jaamu Yàlla ba am ngërëmal suñu boroom. 80 at yooyu la muy baax baax, guddig laylatul xadr moo ko ëpp doole. Lu tax mu gënee leen ko? Suñu boroom ne tanazzalul malaikatu wa ruuhu fiha, Yàlla dafay wàccee malaayika yi ñu ànd ak seen doyen, seen kilifa muy Jibril alayhi salaatu wasalaam. Bu ñu dikkee nag, lan la ñuy indi? Jàmm. Lan la ñuy indi? Xéewal la ñuy sotti jaam yi, di wax ca naan: ana kuy ñaan ñu may la, ana kuy jéggalu ñu jéggalu la. Ca loolu la ñuy sax attaamal layal fajri. Moo tax guddi googu mu gën junniy weer. Te loolu Yàlla ci weeru koor ci la dëxëñ, ci leen dëxëñ guddig laylatul xadr googu ci fukk yi mujj ya. Kon weeru koor a ngi noonu. Su ko defee tamit, bokk na ci ay njariñam nga xam ne ku mu ci ñun pas-pas boobu yar nga koo yëg, mooy ne wàcc gi ci Yàlla wàccee alquran, ndax ci guddig laylatul xadr la Yàlla taxañ alquran ca lawhul mahfuz, wàccee ko ba ci asamaan su mujj si, di ko wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, aaya par aaya, saar par saar par saar, isib par isib, ba kaamil bi ma sëkk. Kon loolu ci baaxu weeru koor, waaye ci baaxu guddig laylatul xadr ci biir weeru koor ci la ko Yàlla def. Waaye ci weeru koor tamit ci la Yàlla defoon xaswatu badril kubra, nga xam ne jullit ñi ku am tey tawféex rek Dereti saxaaba ya tuuru woon ca Badar ñoo la ko may. Te loolu tamit ci weeru koor la ko Yàlla def. Xoolal 313 yu nekk ci koor, amuñuy moyen, amuñu ngànnaay, amuñuy war-war, amuñu dara, contre 1000 boo xamee ne nii lekk nañ seen yàpp giléem, naan seeni sàngara, am seeni waruwaay, am seeni ngànnaay, waajal seenu xeex. Kon loolu bu ñu jàkkaarloog 1000 boobu te juróom-ñaar 313 yooyu dem ba not 1000 booba, ba jàpp ci ñoom 70, rey ci ñoom 70, ñi ci des daw, loola ku ne xam nga ne ndimbalal suñu boroom am na ca. Waaye loolu tamit ci guddi ci weeru koor woowu la ko borom bi subhaanahu wa taala def. Waaye ci bokk na ci njëriñul weeru koor it, ci la Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mayoon rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mu dem mu def fatu Makka. Ginnaaw bi mu nekkee ci Madina 13 at, namu Makka, bëgg namu suuf sa, namu barab ya, namu Kaaba ga, namu lépp, te munu faa dem ngir yéefar yi ëpp doole gi ëppoon doole jullit ñi. Waaye tawfiix gi Yàlla defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bam coloniser ñoo ñëpp, loola ci baaxu Yàlla ci weeru koor la ko may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jógee Madinatu Munawwara dem def fatu Makka. Loola ci weeru koor la xewe woon. Kon weeru koor lu bari ay ngëneel la. Kon bu weer wi di màng nag, war nañ cee góorgóorlu, war nañoo góorgóorlu takkaat suñu pas-pas. Bokk na ci njëriñal weeru koor it mooy ñi am doole, ñi nga xam ne am nañ kàttan, ñu bàyyi xel ñi néew doole. Ku ne xam nga ne xiif dafa métti, mar dafa métti. Kon yow mi nga xam ne am nga moyen, sa kër macha Allah, frigidaire yeeg yëpp am na ay xéewal yu ci nekk, waaye weeru koor dikk nga gis ndox mi doo naan, gis ñam wi doo lekk, xiif boole koog mar, boole koog coona. Kon yëg-yëg boobu ngay am léegi par rapport ak ki nga xam ne nag moom weeru lëm wala atam lëm, moom bu añee tey bu subaa du reer, bu reeree tey bu subaa du ndee. Kon bokk na ci li ñu war a góobee ci weeru koor mooy borom alal yi, borom man-man yi, ñu mos ab xiif, mos aw mar, ba bu ëllëgee aji néew doole bu dikkee ci ñoom, sàkku ci ñoom tawféex ci lu ñu yëg yéen njaboot ga, su ko defee ñu yombalal leen ko, ngir xam na ne dëgg-dëgg nag xiif moom lu métti la, xiif tamit aw tiis la, te ku sañoon doo tàllal sa loxo di laaj, ku sañoon sa aajo saa boo tàllalee loxo ba saa boo lambee sa poos rek daal di koy faj ca saasa. Waaye nag Yàlla mayu ko ñëpp. Wa anna al fadla bi yadillahi yuti man yasha. Tawféex ak suñu borom la, Yàlla mooy seet kum neex nga jox ko ko. Waaye nag lañu la suñu jàmbaar ja Cheikh Salih Mbacké daan wax ne as gor bu ko Yàlla mayee, bu ko Yàlla mayee dépasse ba mu am lu ëpp ab dépasse, nee na na ko sante Yàlla te dimbale ci kam tane. Ndax Yàlla saa bu la joxee lu ëpp sab dépasse rek dalay nattu, dalay nattu. Fa amal insanu iza mabtallahu rabbahu fa akramahu wa naamahu fa yaqul rabbi akramani. Bu yëg bu ko Yàlla defalee xéewal, defal lay may-may, defal lay daraja, defal lay teraanga, mu ne Yàlla teral na ma. Waaye wa ama iza mabtalahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqul rabbi ahanani. Bu fekkee ne nag Yàlla dafa néewal wërsëgam, wala mu néewal kattanam, wala mu néewal man-man, wala mu dëbb ko ak wéradi, daf naan Yàlla daf maa doya dal. Kon doomu aadama moo bindoo woo noonu. Moo tax kon ñu ñëpp ñu war a góorgóorlu, war a am pas-pas bu baax a baax ci koor gii jàll, ñu fexe ba màngee ci ay xéewal, mànge ci ay xéewal yu bari. Te loolu mooy luñ ci doon def ci jaamu Yàlla rek, nañ ci continuer, nañ continuer ci naafile ya, di continuer jàng alquran ya, luñ daan def dimbale yaag saraxe yaag dox lu baax ak wax lu baax ak yooyu yëpp, ñu ciy continuer ci góorgóorlu bu baax a baax a baax. Kon loolu bokk na ci importance bi nga xam ne moom la ñu koor di moom la ñu koor doon soññee, ñu bàyyi ci xel bu baax. Kon mbokk yi, nañu góorgóorlu, nañu góorgóorlu te xam ne doomu aadama defu ci ko suuf lu gën mu jaamu Yàlla. Lépp looy def ci kaw suuf lu dul jaamu Yàlla, bés buñ la beree, géñ naa ci Cheikhul Xadim, da nga yëg ne lu dul jaamu Yàlla, jaamu Yàllaa ko gën ci yow. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax. Maa ngi ci soññ sama bopp, di leen ci soññ, ñuy góorgóorlu di taxawee julli yi juróom, di fexe ba luñ ci xamul ci suñu diine ñu dem xami ko. Luñ ci xamul suñu diine rek nañ ci góorgóorlu te xam ne buñ ci góorgóorloo ñu xam ko. Ndax suñu mbirum àdduna kat li ñu ci ñor lépp ñu ngi koy lijjanti, liñ ci ñor lépp ñu ngi koy lijjanti. Léeg-léeg gis nit koo xëy nii ci ak ñawam ak pexeem ca liggéey ba ko Yàlla kii dana ci xereñ xereñ gu toll ne dana ci def loo xamee ne nii danga naan lii nu ko nit mën a defee, waaye fekk ne yittewoo gam ko yittewoo ak ñor gam ko ñor rek moo tax suñu borom yenkewal ko loola. Kon nag rawaate na jaamu Yàlla. Kon sa mboolem say farata yi jëmm nga góorgóorlu ba xam ko. Loo ci xamut na doon sa yitte Ni la sa man-manu àdduna na ngay lijjantee sa koom àdduna noonu nu mu la yittelee, bu la ko sa farata joojo bu la ko yittelee rek nga daal di koy xam bu baax a baax a baax. Kon ñoo ngi leen di ziyaare bu baax, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiix, defal ñu taysiir, ñu fekke koor gi at yu baree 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 bari. Yàlla bu mu nekk seen suñ mujjantulu koor, Yàlla nañ ko woor at yu baree baree bari bi hurmati Cheikh al Xadim. Seen mbokkam taalibe di seen ab donga Ibrahima Thiaw imam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.